Moom na mu ànd rek ñu demandoo toog waxtaan. Léegi alhamdulilah, nee na loolu dëkk bi am jàmm mooy jàmmam. Moom nag maanaam du défendre lii lañ waxoon ci projet wala nangam. Moom service d'ordre la boo xam ne dañ koy jox ay instruction mu di ko doxal. Mooy lu ñu mën a am nan def jàmm. Lu ñuy xeex it bu sañoon ñu jël ki ci weneen yoon la wax bu bokkul ak taal ak yàq. Parce que nit kilifa boo jottali waxam ñëpp di la tiim, da ngay wax li mu la wax. Nee na bu sañoon mbir yi ñu xeexe ko ci beneen façon boo xam ne bokk taal tali ak yàq, parce que loolu day nekk leneen, te su nekkee leneen nag day nekk beneen mbir. Loolu mooy li ñu war a jottali fii. Kon nag dafay laaj Caaroy ñu dajaloo waxtaan ñun suñu biir. Télévision yaa ngi fi, débat yaa ngi fi, grand plateau yaa ngi fi. Te yaakaar naa ku wax ñu dégg la, ku jëf nag ñu dégg la, gis la. Yam nan yaakaar ne li ci des mooy ñu former ay groupe yoo xam ne daañu mën a dem ci télévision yi, dem ci média bi wax, bindaat lettre autorités yi yéen bindoon. Yàlla mën naa dogal sax lii ñu yëg nii mën nañ cee woote waat bala Caaroy bëgg mu mën kaa am. Wala keneen ku am beneen xalaat boo xam ne yoon la wuñ ci mën a doxale. Am nañu maire a ngi fi, coutume baa ngi fi, fara yaa ngi fi, notable yaa ngi fi. Te maire yaakaar naa bis bu ne mu ngi sànni ay message di wax ci mbir mi pour Caaroy mën a jëm kanam. Ah, xëj na nag moom lii dafay fekk xew-xew bi, ndax moom fekku ko fi woon, am na maire bu fi newoon, doonte suñu mbokk la nag, waaye yeneen maire yi nañu def ba liggéey seen i dëkk. Am na yaakaar ne bu ko defoon ñu liggéey suñu dëkk, parce que dëkk moom dëkk maa ñëpp a bokk nag, dëkk bi moom kenn mënu koo génne fenn, mais fulla fulla rek la mën a doon. Yeneen maire yi fulla ba ñu am ba defal seen dëkk, bu ko suñu maire amoon ca taxawaay ñu defal Caaroy. Kon nag comme dañ ne bu ndox tuuroo da ngay rootiwaat, ñun dañoo toll ci rootaat. Te root nag boo koy def da ngay ndox mu sell boo xam ne boo ko amee di nga ko mën a jariñoo. Yëf yi nañ ko doxalaat ci wàllu xel ak xalaat. Maodo, ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp, te bëgguma ñu xaabaabal lu bari, te ñi fi ne am nañ yéene Caaroy jot li mu war a jot, parce que Caaroy canal yi Caaroy lañ koy sotti, ndox yi bon yi Caaroy lañ koy sotti, lépp Caaroy. Bu tawee journaliste yi fii lañu njëkk a ñëw pour xool lu Caaroy feese ak coono yi nga xam ne moom la ñuy jànkuwante. Loolu nag yaakaar naa ne tey réew mi yëg na ko, borom réew mi yëg na ko, monsieur le maire it yëg na ko. Waaye ndombi tànk yi nga xam ne tey tamit ñu ngi yeewoo Caaroy, am na ay kilifa yu fi juddoo, am ay ndombi tànk, man lu ne ci état, seetaan nañ Caaroy ñoom, ay doomi Caaroy yoo xam ne fii lañ amee teraanga, ay kilifa yu mag a mag, li ñu am Caaroy leen ko jox, génn nañ toog seetaan Caaroy. Loolu tamit Caaroy yàgg naa leble teraanga ñu di ko fay leneen. Kon nag taxawaay bii mënul ñàkk. Wax nañ commandant yi ne ko ñu ngi ñaan, dañuy ñaan pour projet bi ñu arrêté ko en attendant ba Caaroy waxtaan.
Loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg, loolu lañ
Léegi moom arrêté chantier du mbiram. Loolu la wax, nee na loolu du mbiram. Nit boo koy wax da nga ko wax boo leen jàkkaarloo ma wax la lii. Nee na kooku du compétence am. Compétence am mooy mu fay aw ay war a tàkk. Bu fexee ba tàkkul moo ko gënal. Su naree tàkk ñu ne kat buñ jaaree ni mu fay, dinañu bàyyi suñu njaboot ñu waxtaan ba mu fay. Léegi nag kilifa yi war a dox ñu ngi nii toog, seen njaboot a ngi nii toog, déggal leen. Loolu moo tax li ñuy def lépp ñu bàyyi ko ñëw déglu yoon yi nga xam ne fa lañ war a jaar, mooy nañ fa jaar ci xel ak xalaat, jaar ci mbind ak waxtaan, booleeg li nga xam ne moom la ñu war a def ñu def, te bañ a taal, bañ a yàq. Parce que matériel yi fi ñëw it ay millions lay jar, te buñ taalee doo xam kuy taal. Mais nañ ko xool ci façon bi nga xam ne moom lañ ko mën a doxale ba Caaroy li mu bëgg lépp mu am ko, te mu am ko mooy suñu jàmm, mooy jàmmi nguur, mooy jàmmi dëkk bi, mooy jàmmi réew. Kon daal loolu laa ci doon wax ci gàttal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, ñu amaat ak dal, bañ a topp suñu dangar, bañ a topp suñu xataraayu, bañ a topp suñu fuuglu, te xam ne àddina des na ay jéego tuuti tuuti tuuti. Keroog ba ñu demee loolu lañ wax, yéen a ngi doog a toog, naam yàggoo leen fi, waaye nag ngeen dégg ñaxtuy Caaroy ne Caaroy lii la bëgg. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moom laa fekke, man caa jaar point par point, te du ma ci dindi dara, te du ma ci arrière dara, ndax li ma ci wax lépp dëgg la, parce que dama koo fekk. Yeneen kàddu yi mën nañ ko jox ma wax ko fa, ñu défendre Caaroy ci cause yi ko war a défendre. Kon nag ñu ngi ñaan njaboot gi ñu am ak dal, ñu am ak dal tuuti, Xaw a déglu tuuti kilifa yi tamit, ñoom fi ñu rëddal ñu jaar fa, ànd boole suñuy doole ñun ñëpp xeexal Caaroy ci xeex bu rafet, du xeexu dóorante waaye xeexu xel ak xalaat la, ñu boole liggéey suñu dëkk mu mën a jëm kanam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.